Mbokk yi, GCB ak Souhaïbou dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan. Di gërëm Baye Assane Mesre, jërëjëf Baye Assane. Di gërëm Serigne Fallou Cissé bu baax a baax a baax ci jubbanti gi ci wàllu waxin wolof. Di gërëm mbooleem koo xam ne jamono ji yaa ngi abonné ci GCB. Bu ngeen demee Play Store, di ngeen mën a télécharger application GCB. Bindal GCB info, di nga fekk application bi foofu ngir bépp waxtaan bu ñu defati rek nga mën di ko am, wala nga abonné ci compte YouTube GCB bi. Di gërëm Serigne Khadim Lo Rafahi. GCB dikk tey ci benn jàngat, dalalaale koo xam ni Murid, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, mboolem tarixa yi nekk ci Sénégal, ñépp ko jox cër di ko bàyyi xel ndax rafetalam jëm ci diine. Ci jamono jooju la kenn jóg di woowee boppam ni mi ngi ci alxuraan ak sunna, te lan mooy liggéeyam? Di takfiir mboolem koo xam ne mutasawifoona nga, di leen adressé comme ay yéefar. Bàyyi woon naa déglu ay waxtaanam depuis ma déglu ko bés muy saaga Cheikh Tidiane. Bu ngeen gisee tey ma dikk ci moom, dama bëgg a wan jeunesse su Sénégal, xale yi toll ci wut xam-xam, ñu xam ni kii kàcckat la, li muy wax dara ci amul. Kooku mooy Mourtala Gueye. Tey jii ngeen di xam ni nag Mourtala Gueye dara xamu ko, ndax Serigne Sambay mi bëgg a diŋat ak lu ñu te ay waxam ca loola laay jaaree wan leen ñàkk xam-xamu Mourtala Gueye. Duma yàgg ci moom sax ndax taxumaa jóg, ndax taxumaa jóg. Ca seen groupe bale di wat sos, ñu tuddee ko alxuraan ak sunna, amul benn kilifa bu nekk fii ci biir dëkk bi di kilifa diine guñ faru sa saaga. Ñu déglu Mourtala Gueye mi tegoon waxi Sëñ Sambay naan day jubbanti Sëriñ Sambay, te billaahi lazi laa ilaha illa huwa, doomu Sëriñ Sambay rek mën naa jàngal seeni sëriñ. Ñu déglu Mourtala Gueye.
Dafa am wax joo xam ne dégg nañ ko, muy ay wax yu rëy yoo xam ne képp koo xam ne fer na ijji ci alquran ak sunna dana la jaaxal.
Mourtala Gueye, nga ni lan?
Képp koo xam ne fer na ijji ci alquran ak sunna dana la jaaxal.
Ah d'accord, képp ku fer ijji nga wax de, ay ca nañ dem.
Mbokk mi nga xam ne dafa wax ne nitu yàlla yi seeni wax kenn mënu koo xam, ndax ñoom fa ñuy waxee bokkul ak ñun fi ñuy déggee.
Li Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan te Abdul Wadud da ko wax: kalaamuhum ida dahaka ya balid faqul kama qaala Zaki Abdul Wadud kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Seeni wax bu la jaaxalee, yow mi xamul dara, waxal li Abdul Wadud waxoon. Abdul Wadud dafa ne woon: waxi wàllu yi day man xaw ma ko, ndax ñoom ay wàllu yi lañu, man Abdul Wadud laa. Seeni wax buñ ko seetee dañuy jaaxle, dañuy jommi. Gis naa ci mbindum Sëñ Tuubaa, ci mbindum loxoom, loo xam ne du ma ko nettali, ci yu mel noonu la. Dégg naa ci mbiri Maam Cheikh loo xam ne itam du ma ko nettali, yu demee noonu la. La ñuy wax nag ñoom ñoo koy xam, nit ñi duñu ko xam. Dëgg la, waaye fa muy tegu nga dul xam. Ma gën a gàttañlu ci yennati wax yi, nit ñi dañu dul xam fa mu tegu, ndax fekk nga xam tasawuf bu baax.
Mbokk yi, bii élément nag ñoom ñoo ko tegoon ci seen groupe ba di ko commentaire. Gannaaw loolu Mourtala Gueye nee na dafay laaj. Lan ngay laaj?
Waaw, man dama doon laaj nitu yàlla yi ñooy ñan.
Nitu yàlla yi ngay laaj ñoom ñooy ñan, wala boog dégguma la?
Waaw, man dama doon laaj nitu yàlla yi ñooy ñan, ñiñ tuddee ay awliya, gaa yi yàlla yi.
Gaa yi yàlla yi, bu la neexee jëlal si Ahmad Bamba, jëlal Seydi Hadji Malick Sy, jëlal Barham Niass, bari nañu lool sax.
Alxuraan moom ni mu firee awliyaullahi mooy ñi gëm yàlla te ragal ko.
Mourtala, nga ni lan?
Alxuraan moom ni mu firee awliyaullahi mooy ñi gëm yàlla te ragal ko.
Waaw, ndax ñi gëm yàlla te ragal ko da nga cee mën a génnee ñi may wax? Ba léegi sa ñàkk xam-xam gaa ngi feeñ. Ay ca ñu dem.
Mbokk mi ne nitu yàlla yi fa ñuy waxee bokkul ak ñun fi ñuy déggee, moo tax seeni wax nañ ko bàyyee ak ñoom rek, mënuñu ko dégg ñun. May laaj awliya yooyu, niti yàlla yooyu ñooy ñan? Ndax dañoo féete kaw yonent yi?
Mourtala Gueye, ndax yow da ngaa dégg ci waxu sëñ Sambay mu ne awliyaaw yooyu ñoom ñoo féete kaw yonent bi? Ndax da nga ko dégg ci seeni wax? Du ngeen bàyyi sos mukk.
Ndax nit yàlla yi kon seeni wax moo féete kaw alxuraan? Ndax alxuraan moom li muy wax dees koy xam, yonent bi firil nañu ko. Gaa yi yàlla yooyu ñu naan seeni wax kenn mënu koo dégg ndax fa ñuy waxee bokkul ak fi ñuy déggee, ndax dañoo dàq wax yàlla lii kenn waru koo wax ku dul yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yàlla di déey.
Lan ngay laaj nga ni?
Waa tasawuf mooy lan?
Tasawuf.
Waa tasawuf mooy lan?
Mooy li sa baay nekkoon ba jur la ca.
Bu dee ci diine ji la bokk laa wax de, sunu yoon newu ca. Waaye su fekkente ne tasawuf dañ ne ci diine la bokk, te ñu ne mën ngaa wax ci tasawuf loo xam ne nit du ko xam lu dul mu xam tasawuf, kon tasawuf googu xamle ko. Kon boo déggee wax yu rëy yu mel nii, saxaaba yi daawuñu ko wax, ndax ñoom day dañoo tënku woon ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñemewuñu woon a wax ci diine ji wala ñuy waxal seen bopp lenn loo xamante ne dafa jéggi fa leen alquran ak sunna yem loo.
Mourtala Gueye, ni nga néewee xam-xam te néewloo gëstu. Gis nga nit buñ la xasee logal ngay loggi loggi, daañu la wan jant bi sax nga ni lii du jant. Du yow yaay wax ni mutasawifoona yi ñoom rek ñooy wax wax yu mel nii. Ñenn ci saxaaba yi daanan wax lu mel nii.
Indil firnde li.
D'accord, bala ma laa indil firnde yi Mourtada Gueye, waaw, ndax li mu wax ci alif lam mim da nga koo xam?
Déedéet, xamuñu li mu wax lu mu doon.
Ndax li mu wax ci alif lam ra ndax da nga koo xam?
Déedéet, xamuñu li mu wax lu mu doon.
Ndax li mu wax ci saad da nga koo xam?
Xamuñu li mu wax lu mu doon.
Xaaf nag.
Déedéet.
Ndax li mu wax ci noonu da nga koo xam?
Déedéet.
Waaw, xamuloo lu ci Yàlla dëxëñ, nga bëgg a luñutu waxi nitu Yàlla yi ni saxaaba yi daawuñu ko wax. Pourtant dañu ko daan wax de, xanaa gëstu woo?
Indil firnde li.
Aha.
Indil firnde li.
Waa sëñ Sambay, kon baal ma indil ko ko.
Tasawuf neexu la waxtaane ci ay nit ñeneen ñoo xam ne xamuñu tasawuf.
Sëñ Sam, bàyyil ma indil ko ko rek.
Mënuñu koo xam, mënuñu koo xam.
Ndax loo xamante ne Aboubacar mi gën ci xeet wi gannaaw yonent bi musu koo wax, naka noonu Usmaan ma ca topp ak Ali ma ca topp ak saaba ya ca topp, ñooñu musu ñoo wax wax yu rëy yooyu.
Mourtala Gueye, tëjal sa làmmiñ wi, dinaa la indil saxaaba yi li ñu wax ak lenn ci nitu Yàlla yi. Sëriñ Sambay, Imam Safii lu mu wax moom?
Limaamu Shafii dafa ne da ngeen di jàng alxuraan ba àggale jóg di dem, man bu ma jullee gee, bu ma ubbee kaamil bi du ma ko ub lu dul ma war a julli fajar. Seydina Shafii moomu moo ne seet naa li nekk diggante ñaari fegguy kaamil bi, suñu borom xamal ma lépp ba mu des ñetti xaraf.
Jërëjëf sëriñ Sambay. Seydina Aliyun moom lan la wax?
Seydina Ali nee na fatihatul kitaab mën naa cee chara loo xam ne dana diis 40 gëléem. Fatiha rek lu diis 40 gëléem, xam ngeen ne borom xol bu leer bu Yàlla ubbi déggloo ko alquran moo ko mën.
Aliyun moom lan la wax?
Ali Abi Talib nee na bu fekkoonte ne tegal nañ ma njeganaay, giñ naa ci li ñuy jaamu ne ba nga xam ne suñu borom ubbil na ma malakut, buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ci, danaa atte ahlu tawret ci seen tawret, atte waa ahlul injil ci seen injil, atte waa alquran ji ci seen alquran. Nga xam ne kon ci dégg alquran la Ali Abi Talib xamee loolu.
Jërëjëf sëriñ Sambay. Zeynul Abidina mi doomi Seydina Ousseynou mi doomi Seydina Aliyun moom lan la wax?
Wax na ne inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara daaka zu Jahlin fa yaftatina.
Mu teg ca lan?
Wa qad taqaddama fi hada Abu Hasanin ila alxusayni wa awsa qablahu alxasana.
Mu tegaat ca lan?
Mu ne yaa rabba jawhara ilmin law abuuxu bihi la qiila li anta mimman yabudul wasana.
Mu tegaat ca lan?
Wala staxalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yaatuuna xasana.
Zeynul Abidina
moo wax ne sama xam-xam bi ma Yàlla xamal ci alquran, la ca gën a sell, la ca gën a xóot, dama koy nëbb, ndax bu ma ko feeñalee,
Sëñ Sam, bu ko feeñalee nag,
ku xamul dana dugg ci fitna.
Ah sëñ Sambay, man de déggoon naa Mourtala Gueye nee na alxuraan nëbbul dara, lépp la feeñal.
Ndax alxuraan moom li muy wax dees koy xam.
Mënuñu koo xam, mënuñu koo xam.
Jërëjëf sëñ Sambay. Seydina Abu Hurayra moom lan la wax?
Sidina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ci yonant bi ñaari mbuusi xam-xam, benn bi feeñalal naa leen ko, bi ci des bu ma ci ŋaangoon dara rek ñu dagg sama baat bi.
Abdullah Ibnu Abbas moom lan la wax?
Abdullah ibnu Abbas nee na allahu allazi xalaqa sab'a samawat wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman. Aaya ji bu ma ko firi woon ñu dagg fii.
Jërëjëf sëriñ Sambay. Kenn ci gaayu Yàlla yi bi ñu ne ko dañoo bëgg nga waxtaanal ñu ci xaqiiqa, lan la leen wax?
Biñ ko ne dañoo bëgg nga waxtaanal ñu ci xaqiiqa, dafa ne tànnal leen ma ci yéen sama taalibe yi, nañ ma ci tànnal 40 ñi ci ëpp xam-xam. Ñu tànn 40 ñi ci ëpp xam-xam, mu ne leen tànnal leen ma ci ñeent ñi ci raw. Ñu tànn ñeent ña ci raw. Ñu ñëw, mu ne leen lu ngeen bëgg ci man? Ne ko danoo bëgg nga firil nu jenn aay alquran, xamal nu ci mbóot yi nga xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ma min xarfin min xurufi alquran illa walaha bahrun wa batnun walil batni batnun ila sab'ati abtunin. Amul benn xaraf ci alquran lu dul am na biir, am biti, biir booba amati biir, biir boo am biir, am biir, ba muy juróom-ñaari biir.
Ginnaaw biñ ko waxee aaya boobu, sëñ Sam, lan la leen wax?
Mu ne leen gis ngeen yéen ñii ñu tànn, bu ma ci waxoon dara yéen a may yéen a njëkk a àtte ne nañ ma rey. Xam ne kon suñu borom nëbb na ci alquran lépp loo xam ne lii day ami ba saa taxaw.
Sëriñ Sambay, Mourtala Gueye mii nag bi mu bëggee weddi ñenn ci mutasawifoona yi, moom dafa ñëw dugg ci débat boo xam ne maîtriser wu ko, di wax ne alquran amu ci lenn loo xam ne nit mënu koo xam, te man indil naa ko fi lenn ci ay baati alquran yoo xam ni ba léegi xamul lu muy tekki, ay sëriñam xamul lu muy tekki. Dégg ko nii ak a ñàkk jom.
Ndax alxuraan moom li muy wax dees koy xam.
Sëriñ Sambay, kan moo dégg alquran?
Sallallahu taala alayhi wa sallam moom rek a dégg alquran.
Waxaat ko.
Sallallahu taala alayhi wa sallam moom rek a dégg alquran.
Dégguma la de.
Moom rek a dégg alquran.
Aha, te lan?
Te am na ci loo xam ne moom ci boppam nee na suñu borom tabaraka wa taala moo ko xam.
Sëriñ Sambay, waaw, Mourtala Gueye ak ay gaayam yiy wax lu mel nii naan alquran nëbbul dara, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nëbbul dara nag.
Xam ngeen ne bu leen nit ne ngeen wax dara lu jóge ci baati, ñu ne leen loolu ñëwul ci alquran, ku réere ko wax, ndax gannaaw xamul alquran, boo ko ne alif laam mim, alif gi lu mu tekki du ko xam, laam gi lu mu tekki du ko xam, mim gi lu ko tekki du ko xam.
Dëgg la sëñ Sam, laaj naa ko léegi alif laam miim lan lay tekki. Mi ngi nii Mourtala Gueye, alif laam miim lan lay tekki?
Xamuñu li mu wax lu mu doon.
Dégg nga ko sëñ Sam?
Bu la nee nangam amul ci alquran, wax na wax joo xam ne waxi jaahil la, te waxi ku ñeme la, te réere ko tax a ñeme.
Te réer a ko tax a ñeme. Jërëjëf sëñ Sambay, jërëjëf mbokk yi doon bàyyi xel, jërë ngeen jëf. Lii dañ koo indi pour wan Mourtala Gueye ak moroomam yi nga xam ne ay financement rek a tax ñuy wax, di dal ci Kaw suñu mag ñi di saaga suñu sëriñ si. Loolu dafa jot pour jeunesse bi xam ne ñii ay kàcckat lañ, ñu xàmme classe Mourtala Gueye yii, xam ne ay waxkatu lu dul dëgg lañ. La ma leen waxoon rek, lu yàgg-yàgg ba ngeen def fi lu mel nii fi sëriñ Sambay def ak ku ci mel ni Alaaji Ibou Sakho ak boroom xam-xam yi ngeen di diingat mukk. Du ngeen wax a wax a wax mukk ba mag ñi génn ci suñu xol yii. Da ngeen di sonn rek. GCB ak Sohaybu di gërëm Baye Assane Mesre, di gërëm Sëriñ Fallou Cissé bu baax a baax a baax ci jubbanti gi ci wàllu waxin wolof. Kon di leen digg weneen yoon ci weneen waxtaan.